Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 € pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Gars yi nag, làmb ji jeex na tey, ñoo ngi fii ci arène nationale bi. Guddi nañoo def li nga xam ne mooy réaction bi nag, waaye dañu toppoon li nga xamante bi nii mooy liggéey bi. Macha Allah, Siteu ak Balla Gaye numéro 2, làmb ji jeex na ci jàmm. Mbokk yi, maa ngi ni jàkkaarloo yéen, ñu war a toog jàngat combat bi. Liy jàngat combat bi nag, maa ngi jégalu parce que damaa xaw a soj. Mu nekkoon combat boo xamante bi ni coow li bari na, mu nekkoon combat boo xam ne détails yi bari woon na, mu nekkoon combat boo xam ne dina am wala du am. Làmb ji yooyu yëpp anyway jàll na si jàmm, bëre nañ si jàmm. Balla Gaye numéro 2, Siteu daan na ko jël bu leer naññ bu amul benn werante. Mbokk yi, ñu ñëw ci ñaari tuus yi, gis nan Siteu ni mu tuuse, macha Allah, innové, gën a dëggalaat boppam, comme ni ma ko defee woon ca Lac de Guiers, comme ni mu ko defee woon ca Modou Xarañ Lo. Waaye Balla Gaye numéro 2 ñëw tuus limité wu. Lu tax mu limité wu nag, xëy na loolu peut-être bis bi la wala soit li nga xamante bi nii mooy tegtal la. Dugg nañ ci biir géew bi, bataayu mystique yi. Waaye man li ma ci xaw a jaaxal, ñaari mbër yi tey dañoo nuroo mystique, dañoo nuroo mystique bu baax a baax a baax a baax. Parce que boo dee xool Balla Gaye numéro 2 andi na biteel boo xam ne xaw ma tiir la def, xaw ma lu mu def, waaye en tout cas lu rouge la. Du ma tudd beneen kii parce que xam rek man chaque jour bu may wax damay woddu wax ji. Am na leneen lu mu nuru, waaye biteel boobu lu rouge la def bi mu ko sottee comme genre diw tiir. Siteu aussi dugg na jël biteel boobu tamit sotti ko comme genre loolu. Balla Gaye numéro 2 jël na, dugg na ci géew bi, andi biridel sotti ci digg géew bi. Siteu ñëw ci digg géew bi, andi biridel. Balla Gaye numéro 2 sotti na lu weex, xaw ma suukar la, xaw ma xorom la. Siteu ñëw na sotti na lu mel noonu. Gars yi attention, mbaa amul ku dugg kër moroomam. Gars yi attention, mbaa bokkuñu sëriñ, parce que cooli détails yi bari woon na. Ñëw nañ ci làmb ji nag, arbitre bi sifflé na, léewtoo nañ, ñu demee déplacement latéral. Siteu génn saako yi, tojal li nga xamante bi nii mooy ngembam, daal di duggaat ci digg géew bi. Ah, Balla Gaye def loolu, ok. Balla Gaye génn saako yi, daal di tojal ngembam, daal di duggaat ci digg géew bi. Bi ñu ñëwee nag, ñu continuer léewtoo. Siteu wër ko demee ca saako yi. Siteu li ci gën a am solo mooy que daa waxoon Balla Gaye ne ko dinaa la teggil nattu 10 minutes boo xamante bi nii mosoo ko am fenn. Waaye Siteu dafa ñëw liir Balla Gaye, xam ne moo ko ëpp doole, moo ko gën a pare, mu accéléré Balla Gaye lu kenn yaakaarutoon. Parce que chroniqueur yëpp dañ doon wax Siteu est-ce que di nga taxaw, Siteu est-ce que di nga taxaw, mbaa doo dem ca saako yi, Siteu mbaa doo daw. Coow yooyu nag Siteu na cel, Siteu vrai ceddo la. Kalidou, Siteu gën a ceddo ci mbër yi. Li mu bëgg wala li mu bëgg a def doo ko xam ci moom. Du la wax fi mu jëm, du la wax fi muy fanaan, du ma wax fi lay ndekke, du la wax jonwaar laa jëm wala ñoojoor laa jëm wala jàmm gën laa jëm. Lu muy def da koy def ci discret, après bu paree mi ngi ci leneen. Waaye mbokk yi, bi ñu ñëwee ñu mépp, Balla wàcc dox ci kawam. Bi mu mébee jéem a séddoo, Siteu da koo dóor góos. Xam nga maa leen doon wax ci sama émission yi ne leen moytu leen góosu Siteu bi. Góos bi saa bu dalee day def effet. Te góos boobu moo dal Balla Gaye numéro 2 def effet. Balla Gaye ñëw. Bi ñu ñëwee ñu daje, Siteu daal di koy takk dajale ko.
Yegg ko fu sori, ñu naan Balla Gaye day mbot. Ba ñu demee Balla Gaye rëppel ko, Siteu def trois appuis jekkandiku. Siteu daa jekkandiku jóg ak Balla Gaye daal di koy kottu yëg ko. Balla Gaye déclenché mboot, Siteu kottu ko yëg ko, daal di koy wéyale wër ko ndoom. Doorut Balla Gaye 2 def quatre appuis. Kon Siteu daan na Balla Gaye 2 jël bu leer nañ, wëlbit gàng bu leer nañ. Ñu koy félicité nag di ko wax comme la ma leen waxoon. Dafa bëree Papa Sow, ma ne leen mi ngi màgg ci doole. Mu bëreeg Lac de Guiers numéro 2, ma ne leen dab na leen ci doole. Mu bëreeg Modou Lo, ma ne leen ëpp na leen doole. Loolu nag bi ma ko waxee gis naa ci retour yu bëri. Waaye man moom kaay ma wax la, gis nga bu may wax ci mbër ak wax li ma gis, xooloo ma ci Samba wala Demba, parce que man xam naa ne sama bàmmeel rek laa toog. Man mbër yëpp samay waay lañ, fépp laay dem, aw ma fenn sens interdit. Kon lu ma gis ci mbër damay taxaw wax ko. Ba mu bëreeg Lac de Guiers laa ne leen dab na leen ci doole. Mu bëreeg Modou Lo ma ne leen moo leen ëpp doole. Taxaw naa fii pourtant wax leen ko ne leen Siteu bu ëppul Modou Lo doole, Modou Lo ëpp ko doole ci combat bi. Pourtant dama cee dégg ay menaces ak ay saaga ak yëpp, mais man faale ma loolu. Anyway, tey wanewaat na ko fii. Bi ñuy pere combat bi nee naa leen Siteu forme bu mu andiloon Modou Lo bu ko raw la andil Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2 la gën a waajal ko Modou Lo. Te ñëw na wone na ko, tuuse na ko, dóor ko coup bu dal, jàpp na ko, daan na ko jël bu leer nañ. Mënuñu la doon lak di masaw Balla Gaye 2, di ko félicité, di ko wax ne ko moom champion la, ndaanaan la, kilifa la ci làmb, yàgg naa andil Géejawaay ndam lu nekk, ndam lu dul ndamal jinne. Balla Gaye numéro 2 andil na ko waa Géejawaay. Kon nag Siteu bu la daanee war na laa mën a daan, làmb la. Siteu tenir na fii Modou Lo ba naan daan na Modou Lo wala daanul Modou Lo. Siteu moom ak Lac de Guiers numéro 2 fii bett na ñu bëri ci làmb. Tey Siteu moom moo ñëwaat daanaat Balla Gaye numéro 2. Waaye coow li liy coow li mooy est-ce que gars yi nee naan Balla Gaye 2 Boy Niang war na laa daan, Siteu war na laa daan. Loolay coow biir Géejawaay. Géejawaay nag maa ngi wax dégg ay waxu blessure, parce que Balla Gaye gis naa ko mu fixé fii ci genou bi. Waaye waa ci open press bi fixé na ko fii, bi mu ñëwee tamit fixé na fii ci suuf, ci suuf genou bi. Waaye man yooyu yëpp du ma ko, parce que lamb moom bu jàllee mbër mu blessé ak ñàkk a blessé buñ la daanee dama naan daan na la jaar ci digg bi. Kon Balla Gaye numéro 2 Siteu daan na ko jël bu leer naññ bu amul benn werante. Léegi nag avenir baa ngi noonu, Balla Gaye fan la jëm? Bu fekkee ne dafa feebar, bu fekkee ne wérut, macha Allah moom champion la, na dem faju. Bu fekkee ne wérut mu fajuwaat ba wér, dese na ci làmb. Parce que le fait que maanaam boo gisee état de forme bi mu yoroon contre Gris ak état de forme bii mu yor, kon da ngay xam ne Balla Gaye 2 am na lu mu dese ci làmb. Na góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, ñëwaat. Parce que ba léegi mbër defagul ci Géejawaay li Balla Gaye 2 def. Mbër daanagul Yékini, mbër daanagul Tyson, mbër daanagul Tapha Gueye, daan Baboy, daan Gris Bordeaux ñaari yoon, daan Modou Lo ñaari yoon, fekk ñi fi man mu daan leen jël roi des arènes. Ba day Géejawaay roi des arènes duggagu fa. Kon nag Balla Gaye defal na leen lool, mënu leen lu dul di leen ko sant. Yéena ne lekk mbër la leen defalu, victoire bu ne andi na leen ko, bu leen ko xalab. Bàyyi leen tàkkusaan gi mu daane fii Tapha Tine, gëmu leen ko woon. Lu ne ngeen wax jinne la, kii du nit, mooy papaay mbëri nangam nangam. Tey ñëw nan ah Barki démb la, yàggul.
Barki démb la.
Tey ñëw na Siteu daan na ko, yéen a ngi commencé di wax. Nañu nekk sportif te xam ne Balla ndaanaan la, champion la. Te li ci gën a neex, Siteu da koo daan ba pare dem mu jóg ne ko nii, Siteu kii ko ñu accolade ko mu def fair play. Kon nag Balla Gaye de mbër bu sportif la. Waaye nag Siteu kenn du gis pay naan 2B dàq daw, kenn du Siteu yalmin. Wallahi lancim nee naa leen 25 décembre 2009 la ñëw ci làmb. Mësu leen a gëm ne mën naa nekk roi des arènes, mësu leen a gëm ne dina dugg ci cour des grands, mësu leen a dégg ne dina nekk empereur des arènes, mësu leen a dégg ne Siteu dina jaxase VIP te jaxase na leen. Kon nag Siteu am na trophée empereur des arènes, day fayee ko chaque fin de mois, ba pare day am ay ravitaillement te dinañ ko solal courant bi, waaye jot na koo solo parce que dafa ñibbi. Waaye lu mën di xew, Siteu daan na Balla Gaye jël bu rëy. Fan la Siteu jëm? Le combat de clarification Siteu Modou Lo, empereur des arènes, roi des arènes. Nañ ko teg, Siteu na ñëw teg couronam, Modou Lo ñëw teg couronam, ñoom ñaar ñu jogante fii ba xam kan mooy gagné. Waaye gars yi nag fi mu ne nii guddi na te yaakaar naa ne ñëpp ñu ngi ñuy xaar. Dinaa leen andil Serigne Ndiaye numéro 2, ah dinaa leen andil Caatu Yoof, dinaa leen andil combat yi ci am yëpp.
Yooyee bëri.
Waaw, yooyee bëri. Tey nag sama copain xol bi neexut, lambaloog maa ngi koy encouragé bu baax. Nee na ma moo danta instant yi mënu maa wax, nañ bàyyi ba suba ba ma toog ba dallu ma doog a jàkkaarloog amateur yi. Kon waa jàmm gën, xaar leen ko mi suba incha Allah dina ñëw jàkkaarloog yéen. Mbokk yi di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.